Ginnaaw bi mu feebaree ab feebar bu yàgg, moom premier tigre bu Fass bile doon wuyoo ci turu Mbaye Guèye daal di génn àdduna. Ginnaaw bi ñu xamalee ne nag feebaroon na ab feebar bu yàgg, doon souffrir li nga xamante ne ni moom moo di AVC, nekk ab feebar boo xamante ne ni sonaloon na ko. Ci ay information yu ñu am, ñu ñuy xamal ne sax moom rakkam jile di Moustapha Guèye moom moo jëloon lépp loo xamante ne nii rek dafa jëmoon ci wérgu yaramam. Nekk mbir boo xamante ne mbir mu doy waar la, nekkoon koo xamante ne ni ab champion la woon, nekkoon ab ancien gloire, nekkoon tamit nit koo xamante ne ni ku bëggoon li nga xamante ne moom moo di làmb jile. Moom Mbaye Guèye nekkoon premier tigre bu Fass daal di génn àdduna ci samedi sile 17 août 2021. Ak ñag ñuy xamal ne sax moom Mbaye Guèye, ginnaaw bi nga xamante ne ni feebar ba daan na koy daaneel, mu nekkoon feebar boo xamante ne ni yàgg na ko daaneel ba nit ñi sax ñi ngi ko doon waxtaanee. Ñu jàppoon na sax feebar ba daal dina koy bàyyi, waaye dañoo gis ne feebar ba daal dina koy yóbbu. Xanaa rek ñu ñaanal ko Yàlla fi nga xamante ne ni fi mu jëm Yàlla.